Diine Islam moom rek moo nekk diine buy dëgg, te mooy diine bu mujj. Waaye nag ci mujjanteelu jamono bii ñu toll, ñu bari bëgg nañ koy xeexal, waaye xamuñ ñu koy xeexal. Gëm-gëm yu bari na te wuute, ñëpp ay jullit leen, waaye suñ aaraa yi, suñ gëm-gëm yi ak mu'taqadaat yi nekkul benn. Waaye nag may wax ne comme que ñun ñoo bokk Yàlla, bokk Yonent bi, bokk xibla, bokk benn mushaf, li ñu utale muy ay yenn ci masail yoo xamante ni mënoon nañ ko teg fële sax ngir jàpp yi gën a rëy ngir mën a nekk benn. Waaye jamono dafa toll foo xamante ni jullit ñu bari amatuñ yar ci seen moroomi jullit yi. Man li ma gëm su utee ak yow li nga gëm, sañ nga maa saaga, sañ nga maa xas, sañ nga maa génne sax si diine, mel ni yaa ko moom. Wala su ma defee njuumte nga tasaare suma njuumte yi, lu baax li nga nëbb ko. Loolu yëpp ngir yàqal ma parce que bokkuñu benn gëm-gëm. Mbokk yi, Yonent bi bu muy nekk Màkka, te foog naa ne képp koo xamante ni mu ngi wax ci islam rek, Yonent bi la jël mu nekk xudwaam, nekk idolam, muy wax li Yonent bi waxoon, di def li Yonent bi waaye defoon. Yonent bi bu muy nekk Màkka, ñoom Abu Jahl, ñoom Abu Lahab, ñeneen ak ñeneen ñu bon ñi ñu ngi fa woon di dund ak moom. Lu mu wax ñu ne ko waxoo dëgg, te lu muy wax ñëpp xam ne ne ci Yàlla la jóge. Waaye Yonent bi dafa ubbi woon xolam, di dox ak xelam, ba tax mu mun a cëy ñu bari ci ñoom. Ba mu demee Madina kazalik, fekk fa ñu gën a bon ci nit ñi te ñooy yahud, te yahud yi ñëpp xam ne ne ñoo nekk ñoo xamante ni ñoo gën a bon ci lu Yàlla bind. Ba mu demee foofu, yahud yi tamit gëmuñu ko woon, waaye nekkoon na ci jàmm ak ñoom. Ñu nekk seen side, mu nekk side am. Yeneen saa yi ñu invite ko, yeneen saa yi ñu oo ko lekk, mu dem lekk, dem suñ ko invité ci programme yoo xamante ni du bàkkaar te mën na cee dem. Loolu yëpp min baabil insaaniya. Yonent bi nga xamante ni mooy suñ idole daan jëflante ak yahud yi nga xamante ni gëmuñ ko at all. Loolu yëpp min baabil insaaniya, ngir nit yaa. Lan moo tax ñun ñi nga xamante ni dañ wax ne dañoo teg suñ tànk fu Yonent bi tegoon tànkam, waaye ñun ñi nga xamante ni sax ñun ak ñoom ñoo bokk benn diine, nekk ci benn gaal, suñ uute yu ndaw yi mënuñ koo muñalaate? Nañ seetaat suñ xol yi. Nekk jullit nag yomb na, waaye nekk jullit boo xamante ni dangay teg sa tànk fu Yonent bi tegoon tànkam ak saxaaba, loolu moo jafe. Looloo tax suñ coow li bari, looloo tax jullit ñu bari seen kersa wàññeeku. Dañuy wax rek diine islam amatut hayba daanaka. Ñi war a wax ci diine ñu ngi wax, ñi war a wax ci diine ñoo dàq wax, parce que ku xamul dara mooy toog di wax, caméra yi wër ko, muy wax rek, te lu muy wax xamul ci dara. Su ko defee nag ñu xamul di gën a réer, ñi nga xamante ni dañoo jàng tamit te xamuñ, ñoom it ñuy gën a mer, di gën a coow, di gën a tuumalante, di xasante. Te xasante bokku ci islam. Jullit du xas ku dul jullit, du ko xas sax, sakantuma moroomi jullitam. Kon nañ fexe ñu ubbi suñu xol yi, jéem faa dugal suñu mbokk yi nga xamante ni ay jullit leen waaye bokkuñu gëm-gëm, parce que loolu rek mooy mën a tax ñu nekk ci jàmm. Parce que ku nekk da nga foog ne Si loo nekk mooy du nekk dëgg, te amoo ci droit jàpp ci ba taseeg Yàlla mu daal di àtte. Su nekkee yaa nekk ci dëgg, wasalaam. Su nekkee nekkuloo ci dëgg, yal na la Yàlla gërëm yi. Waaye nañ fexe rek defar suñu diggante ak Yàlla, setal suñu xol, parce que yowmal xiyaama Yàlla loolu lay seet, waaye du seet kii fii la bokk wala kii fële la bokk. Loolu fii rek lay am. Wasalaam.